Yeah gars yi, waaw, man de asalaamaaleykum, maa ngi bëgg gars yi nga xamante ni franchement tey ñoo ñëw fii pour defal ma émission affaire yooyu noonu. Xam nga, di leen wax wi tur bi Wiz moo la aka le spirituel quoi, tuuti jëmu xel mu màgg, yaa ma gën a xam. Man de maa ngi si dugg depuis 2018 daa dugg ci rap bi quoi. Man lépp laay def, damay def R&B, xam nga, lépp laay def quoi, lépp maa ngi si mbalax bi, maa ngi si lépp quoi. Yeah, lépp dama koy def quoi, façon musique yëpp laay def quoi, mooy loolu. Parce que loolu game la quoi, parce que ku dem tamit bay rap, pour man war nga mën a def musique bu ne quoi, tu vois. Parce que affaire mbalax ak tamit rap, boo xoolee man lu leen wutale bariwul, parce que biti la et tout ça yooyu noonu quoi, kenn ku nekk ak sa jàpp, mais lépp pour man benn la quoi et tout ça, mooy loolu. À 100% man moom ci rap bi nga may fekk quoi, à 100% ci rap bi nga may fekk quoi, à 100% damay rap, damay way quoi, voilà. Sama carrière, bon, bi ma ko tàmbalee, c'était à Thiès quoi. Thiès laa tàmbalee sama carrière di xuus tey ba egsi fii. En fait, bon, ma bokkoon benn groupe bu ñu naan Lil Boss Family quoi. En fait gars yi, xam nga, ñu tas, bon, kenn ku ne jël sa yoon. Teewul ni nag à chaque fois bu ñu son boole, ñun ñëpp dañuy toog job son bi quoi. Léegi mooy xuus di xuus ba egsi fii Dakar, sama benn kër tante, ma nekk fii di jàng yooyu. Après ma commencé def samay projet bopp si en 2018 bi noonu, di xuus génne benn sound bu ñu naan My Love en 2018. Mu daal def it, gars yëpp franchement marqué projet bi, xam nga, gars yi di ko déglu, xam nga, yooyu may marqué sam bopp ci empreinte yi, di dem si concert yi, xam nga, di jouer si lu bëri daal géeje, waaye affaire yooyu noonu saay fay di wane sam bopp tey ba egsi fii quoi, voilà. Instant yi moom carrière solo bi moom arrangé quoi, si laa nekk quoi. Pour ma nekk nickel carrément si son yi, foog ma joobal sama bopp man kese quoi, parce que laay gën a sentir à l'aise quoi. Non, affaire du loolu sax, xam nga, gars yi kenn ku ne da ngay màgg, da ngay jël tamit sa yoonu bopp quoi. Xam nga, ñii dañ doon, parce que ñun ñëpp ay élèves la ñu woon en fait, ñii am nañ bac ñëw ci town fii, ñii nekk si leneen, ñii nekk si leneen, mais tey ni bu ñu son boolee ñun ñëpp dañuy dem job son bi nekk si quoi, mais kenn ku ne da ngay job sa carrière solo quoi, noonu la demee. Man sama première sound nag, en fait, bon, groupe la quoi, groupe la ñu tuddee son bi Lil Boss, tu vois. Léegi son bi ñoo nga tuddee Lil Boss, c'était juste que Lil Boss mooy suñu, maanaam suñu gang bi quoi, parce que ñun ay famille lañ quoi, xam nga, ay famille lañ, moo tax ñu tuddee suñu bopp Lil Boss. Son boobu laa njëkk a dóor maak sama gars yi quoi, en groupe, yeah. Bon, man sama premier single, je me suis ko carrément, bon, si corona bi laa njëkk a def benn sound quoi, boo xamante ni mën naa ne à 100% du sax son, mais juste ko benn message la quoi, parce que temps yooyu noonu, jamono yooyu, kenn ku ne yaa ngi doon def sa son di génnee affaire yoon, si laa njëkk a defee benn sound noonu quoi, yooyu noonu, corona bi quoi, ànd xeex corona. Lu pare ñaa dama leen si may loolu, yaa ma gën a xam affaire yooyu noonu, boo ko bëggee dama la koy may, méttiwul, yaa ma gën a xam. Yàlla nañu Yàlla aar si coronavirus, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ. Yàlla nañu Yàlla aar si coronavirus, sonn nañu, sonn nañ, yeah. Corona bi dafa metti, bul joxe sa loxo, ndaxte boo ko joxee feebar bi mën na la topp. Yeah, corona bi dafa bëri Sénégal, nit ki boo fi nekkee foog nga bañ a joxe sa loxo si Sénégal. Yàlla nañu Yàlla musal si coronavirus, bëri woon na si dëkk bi, ñëpp di ko daw, tey di Yàlla musal nañu ci. Ñoo ngi ci leneen lu ñuy ñaan Yàlla, sant Yàlla waay, jéem a defaraat suñu pays waay. Yàlla nañu Yàlla aar si coronavirus, sonn nañ, sonn nañ, te bul joxe sa loxo, ndaxte feebar la buy toppee. Toogoon nañu sax si kër yi, mais Yàlla may nañu tey ndam bi, feebar bi jóge na fi. Bi ma jógee si coronavirus bi, je me suis ko carrément nekk naa ci benn projet boo xamante ni, bon, projet bu am doole. Après, bon, moo génne ko quoi, benn son génne naa fi, génne waat naa fi benn son quoi, bu ñu naan Infect du Sud quoi. Bon, c'est-à-dire, xam nga, tey Infect du Sud lu muy signifié dafa bari quoi, parce que du coup tubaab bi ñoom dañu mooy groupe de musical quoi, mais je me suis ko man si nu ma koy firnaal neel gars yi sénégalais, Infect du Sud, cela veut dire que mooy lu jeex quoi, comme tey nga ni l'est, l'ouest, le nord, le sud quoi. Loolu pour man mooy Infect du Sud si man quoi, noonu laa tuddee sound bi. Mais tamit bëri na ay signification quoi, parce que tey am na ñu koy si ñoo xamante ni si ñu nu muy signifier si ñoom mooy fin, parce que sud, xam nga, mooy fin quoi, comme nga ni l'est, l'ouest, le nord, le sud. Yeah, man noonu laa ko jëlee quoi, man loolu lay signifier si man quoi, mooy Infect du Sud. Mais xam nga, Thomas sama cool bro la quoi, en fait gars bu cool la, ñu bokkoon school ba tey jii nii, xam nga, mu ñëw wóolu ma tamit vraiment, ñëw ne ma naa ko defal sound. Bon, ma am envie def ko, defal ko sound. Son bi si 2 jours laa ko bind, xam nga, répété ko ba mu mokk, dem studio semaine noonu, daal di génne sound bi. Affaire bi cartonné, gars yi ne ma tout le monde a dit que son bi nice na, nice na, nice na. Xam nga, affaire boobu noonu, xam nga, man sax vraiment xeeb naa affaire quoi, parce que man je me suis nee naa affaire bi du sound, c'est juste que benn message la noonu quoi, anoche.
Mais son bi foofu la ma dikkalee, ma daat koy def quoi. Ba tey jii nii gars yi, bon, ñoo ngi apprécier carrément quoi. Waaw, mais xam nga tey lu may wax ci Oscar des vacances bi mooy que tey, xam nga tey nit jeune bu ne tey bépp réew boo gis bu développé rek, jeunes yi fa nekk ñoo ko développé quoi. Te tey c'est-à-dire Oscar des vacances fayoon na, Thomas ñëw indiwaat ko di dajale xale yi Géejawaay yi, di leen defaral ay Oscar. Loolu dafay yokk seen expérience ba pare di gën a tax booy chaque année day tax tamit dañuy am benn expérience boo xam dañuy bëgg a des fois soulager quoi, xappi dund yooyu quoi. Xam nga ba pare dafa neex tamit si xool quoi, ñëw dajale booy job ak ñoom ay Oscar ak yooyu noonu quoi, day dundalaat leneen. Parce que Thomas tamit benn gaan la moom, gaan bu gëm boppam la, mën animé, mën tamit lu muy def quoi. Franchement xam nga ba egsi fii kon donc kooku benn royukaay la quoi, su ma koy wax quoi. DJ Thomas, DJ Thomas, from the Guédiawaye, from the Apix waay, DJ Thomas, doomu Casamance ji, DJ Thomas, from the Guédiawaye, DJ Thomas, DJ bu ñëpp bëgg la waay, DJ Thomas doomu Casamance ji, borom talent, ci téléphone la takkale am ci ñaari baaful, animé mariage foofu neex waay. Thomas DJ la mën lu muy def waay, di animé lu neex ni ñëpp beek waay. Thomas yaa fi ne, gëm nga sa bopp, yaay DJ bu wóor sa génération, yow ñëpp lay soor. Thomas boo jekko yow del baale, yow la nit ñi baax de, yaay ki ñu DJ yi yeah. Xam nga lépp loo gis ci àdduna rek, bon, liggéey la ak liggéey bu métti quoi, parce que way yombul quoi. En fait kenn ku ne ak ni ngay waye quoi. Bi fii Dakar fii moom lu may gis moom franchement métti na métti goo xamante ni yow sax teg nga ci sa bët quoi. Parce que boo xëyee suba coono yi ngay daj ak xam nga li nga war a def ci sa bopp rek coono la quoi. Surtout nag nga nekk artiste, nekk benn artiste boo xam da ngay jàng quoi, xam nga, parce que dafa métti quoi, xam nga. Parce que boo xoolee tey temps bi lu fi nekk tey jii nii, bon, nourriture bi métti na, jeunes yi bëgg nañ job amuñu ko, ñii di sommet, ñii tamit xam nga ñoo ngi def lu ñu bëgg mais amuñu tamit comme xam nga amuñu daal. Parce que temps bi tey li fi nekk dafa bari quoi. Parce que nit ku ne tamit jàpp naa ne rek, bon, lépp li nga xam war nga ko am sa life rek di nga ko am quoi, dara jarul yaakamte pour man. Wizmo aka tuuti jëmu xel mu màgg moo ngi waajal ay projet yi dóoba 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 dóob, te bu ñëwee dinañ xam ni Galsen am nañ client quoi. Bon, xam nga maa ngi waajal affaire yi garaaw yoo xamante ni bon léegi ñu génne ko quoi, léegi ñu blanché ak maak sama staff, ñoo ngi siy job nag, mais du ñu wax kenn dara quoi. Incha allah bu jotee rek incha allah gars yëpp dinañ ci jot quoi. Man maa ngi si Saifay yi, maa ngi fépp, man maa ngi fépp. Bu ñu ma invité damay dem jouer ji, man damay jouer si Saifay, damay nekk fii ba Pikine di jouer foofu Saifay di montrer sama bopp. Mais man xam nga sama jobu bopp laa xam quoi, xaw ma jobu keneen. Mais en tout cas man moom maa ngi fi quoi, man Wiz moom maa ngi def li may def, gëm sama bopp quoi tamit. Wiz moom ku ko bëgg a tey gis tey lenn la rek, da ngay tapé sama compte YouTube nga dugg fa, di nga gis ay quelques bagages yu ma fa dugal Instagram, maa ngi fépp quoi, maa ngi fépp quoi, foo xamante ni franchement dinañ fa gis artiste rek maa ngi fa quoi. Mais nag lu si ëpp YouTube laay ëpp lu may lancer samay bagages. Ah, en tant que jeune, bon, li may wax jeunes yi mooy ñu gëm seen bopp te ñu ànd ak Yàlla te ñu teey te ñu xam ne yoonu ndaw du gaaw du gaaw quoi, parce que àdduna lépp nànk-nànk la quoi. Ñu gëm seen bopp te aussi képp ki nga xamante ne da nga nekk sa liggéey nga gën ko gëm te xam ne réew mi day gën a métti di gën a dem. Ndax tey fii nii tey ñu toll nii réew mi wane na li muy wane ba pare quoi. Képp ku nekk si liggéey nga liggéey, képp ku nekk si jàng nga jàng quoi, parce que foofu lañ toll quoi. Parce que tey parents yi amuñu ñu dul ñun, moo xam artiste bi, moo xam footballeur bi, moo xam lépp lu waay di yëngu daal, mooy nga assumer te gëm sa bopp te li ngay def nga dëggal sa bopp si li ngay def quoi, ba ñëpp maanaam képp ku la ci fekk dina la jox respect daal. Rendez-vous waa ege incha allah rabbi. Bon, Wizmo dina ñëw incha allah si Oscar bi def benn prestation DJ Thomas may ko gars yëpp bekk incha allah rabbi quoi, yéen am gën a xam.